Jëriñu ndax amul kenn koo xamante ne yowmal xiyaamatul akbar, yenent bee ko wax, di nga ñëw alaaxira ñu xool sa jëf, fekk ñu ci salaatu ala nabi ñu koy teg ci balance bi.
May wax benn boy ñuy waxtaan naan julli si Yonent bi boo ko defee benn yoon si wàcc na.
Kooku daa xamul.
Daa xamul.
Xanaa daa déggoo man salla alayhi salaatan waahidatan ba jëm ci mi atu ba jëm ci alf.
Booy arabisant yooyu.
Waa non, dégg naa benn arabisant sax wax na ci lu mel noonu. Waa ji waaju jàngal nag, mais keroog nag laa xam ne nag waa ji moo néew xam-xam dëgg. Waaw, bu doon loolu la, boo takkee benn yoon jabar dootoo takkaat, n'est-ce pas? Wala?
Waaw.
Waaw, bu doon loolu la, boo jébbalee sa jabar dootoo ko soxlaati, wala lu tax nga di ko soxlawaat? Simplement lu tax nga di ko soxlawaat? Am na lu tax. Ki nga xam ne moo tax nga nekk ci moom ngay noyyee, mu yent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne boo ko tuddul sax yow sa bopp da ngay sentir ne yow da ngaa géey. Kon nag léegi nag nga gis ne ñi nga xamante ne dañuy ñëw ëllëg yowmal xiyaamatul akbar te indiwaale wuñu benn salaatu ala nabi, ñooñu seen jëf kenn du ko nangu. Ku dugg àjjana, ku du dugg àjjana, Yàllaa ko xam, mais fi yenent bi yem lañu yem, seen jëf kenn du ko nangu. Mu ne di nga gis waajoo xamante ne danañ ko watat bëgg ko yóbbu safara, malaaka yi di diri, dina dee taxaw leen, xool leen, moom de am na lenn loo xamante ne def na ko,